Est-ce que am nañu koy xelal ay conseil? Moo ma ca jaaxal. Tribune yéene kaa ne en tout cas 350 milliards, waaw, yi nga xam ni kon gouvernement bi da koo yëkkati ni la ngir financer jeunes yi ak jigéen ña, waaw, commencé na nag di indi kon ay coow de mar di Italie, waaw, parce que professeur Abdoul Salam Sall mi nekkoon directeur du université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru day, waaw, nee na président bi financé wul ay projet yu ñuy xalaat daal, ay idée projet ci boppam lay financé. Yaa jum wala maa jum? Sall ngaari la dooro ne maa leen wax lé professeur yemu ca, parce que waa ji Sall nee na gis nga mbir mi dafa am lu ko jiitu laa la wax, def ay njàngati, ay études yoo xam ne day xool ba xam projet yooyee mën naa nekk waa wala déet. Waaw kay, mbir ma loolee la war a doole. Professeur Sall ci Tribune yéene kaay ne gis nga doomu aadama yi danañu jël bor bi, xaalis bi danañu ko jël ba pare te duñ remboursé dara ba dara booloo jeex laa la wax. Maar day taali, dama ne la gis nga réew mi lée dañoo war a sérieux laa la wax. L'Observateur ne en tout cas ki nga xam ne moom moo jiite DER bi day di Pape Amadou Sarr, waaw, ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak président Macky Sall di camp présidentiel ba day ña nga continuer di ko attaqué ba léegi ni leen. Gis ngeen Grand Théâtre kon moom lañ ko fa defoon day di ko attaqué, waaw. Léegi nag rakku Macky Sall bi ci boppam kon moo attaqué DER bi mar day taali, parce que Alioune Sall nee na man day gëmuma a projet woo xam ne dañu koy fi ngir ay ndaw yoo xam ne liggéeyuñu, jànguñu mbir ma, man daal loolu gëmuma ko. Cay Pape Amadou Sarr DER ñi ngi koy attaqué rek, waaye moom Pape Amadou Sarr DER moomee ci évidence yéene kaay, waaw, nee na man day jàpp naa ne président Macky Sall mi la kontaan na ci sama liggéey ak liñ may critiqué yëpp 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 yëpp. Su président Macky Sall kontaanul woon sama liggéey kay kon dàq na ma bu yàgg a yàgg. Yéene kaay gi Mamadou Kassé day directeur du SICAP, waaw, daf ci am concertation woo xam ne ndaw ya nekk ca Tambacounda gële doon nañ ko def. Ma ne leen liggéey ba ca boppam kon ndaw ya daal dinañ koy jébal nag ak Kassé kii di gouverneur u dëkk ba. Waaye ndaw ya day ca kay ga nee nañ dag ba eno ba enti ba dañ koo war a ubbi jublu ca ngir xale yi am liggéey. Waaw, Mamadou Kassé ne man day am naa ci njortu gu rafet ca jamono joo xam ne xale yaa ngay wut liggéey day, waaw, garab yu bon yi di fël médicament yi lé ñu ngi toj réew mi de. Sud Quotidien gis nga mbir mi ay lëndëm lëndëm ak yu deful ca boppam kon ñoo ca am maar di taali, waaw, parce que nag ñaari kër yoo xam ne kon ci réew mi la ñu ne état bi di ñaari institution publique ñooy jamante baaraamu tuuma ba de, ku ci nekk di ko joxoñ sa morom laa la wax naan ko yow la, mooy douane gi ak direction de la pharmacie et du médicament. Maar di taali, la ilaha illallah. Yérim Mbagnick Diop mi directeur de pharmacie et du médicament googee ci Source A, waaw, nee na ab l'enquête boo xam ne kon suñuy élément ak waa police ca boppam ñoo ko doon mëne def ko ba teg loxo kon borom garab yu bon yooyee. Waaye léegi nan ngay defee ab l'enquête ba pare jafe-jafe am ñu bëgg la caa jam baaraamu tuuma, loolee yenu na maanaa. Yérim Mbagnick Diop mooy waxtu samay kàddu de. Docteur Waly Coly Diouf ci laa seene kaay, waaw, nee na gis nga njaayum garab yu bon yi lée kuñ ci jàpp dañ laa war a ate comme ni ñuy ate kon reykatu nit laa la wax, dañ koo war a criminaliser. Mardi tali, la ilaha illallah. Abdoulaye Diouf Sarr ministre santé ci Vox Populi, waaw, nee na képp koo xam ne kon garab yu bon yi ñu jàpp barki démb boo njaay tax nga ca danañ la topp laa la wax. Waaw, Madiambal Diagne jël xale maam ci la ko tëjee yéene kaay ne xanaa xamoo leen ni ñun ñëpp suñ bakkan nañ ci xootu gerte laa la wax, nous sommes tous en danger de mort. Mardi tali, la ilaha illallah. Ci garab yu bon yi lée Madiambal ne waaw. Libération yéene kaay ne garab yi nga xam ne kon nañuy tere koo jaay ci Sénégal gi lée, dama ne la gars yi nangu nañ de, nangu nañ ne ñoo ko def. Mardi tali, la ilaha illallah. Docteur Aliou Ba day nee na gis nga produit yi nga xam ne kon nañ koo jàmbaaraamu tuuma, waaw, samay collègue chinois ci boppam kon ñoo ko fi dugal te yëguma ko, ñu commencé njaay moomee te banqaas yi nekk ci nguur gi ak privé bi ci boppam kon ñoo ñu ko sant. La ilaha illallah. Cey lii 24 heures yéene kaay ne xam nga Sénégal daal mooy dëkkub dóor, dëkkub dóor marto pire. Alioune Tine ne gis nga coowal day ko kii, waaw, waaye yow ñan ñooy doomu aadama yi nga xam ne ñoo liggéey poson bi, ñan ñooy usines yi nga xam ne ñoo liggéey poson bi, waaye yow ban dëkk ci boppam kon mooy joxe ndigal di autorisation ñu fay liggéey poson bi lee. Te la ca gën a doy waar mooy doo gis mukk ay démission laa la wax, ministre bu démissionné ci ay tojaange wala ay daan ca jamono joojee nga xam ne na garab yu bon yaa ngi toj réew mi day. Exclusive yéene kaay nee na ñoom waa Benno Bokk Yaakaar day ña nga ca politique ba de, génnaat nañ de, ña ngay waaj local ya de. Critique yéene kaay ne ñi ànd ak président Macky Sall kay, waaw, ña ngay waajale élection locale yaa xeex ba laa la wax. Tribune yéene kaay ne dëgg la, Abdoulaye Diouf Sarr, Zahra Iyane Thiam ak ña ñu àndal, waaw, ñoom daal la ñu bëgg mooy gagné Ndakaaru Njaajal Joob fépp nag laa la wax, na leen neex. Le Quotidien yéene kaay ne waaye gis nga Benno Bokk Yaakaar googee ci Ndakaaru Njaajal Joob, waaw, xeex bi diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba day commencé waat na de, xeex ba commencé waat na de, waaw, parce que séminaire bi nga xam ne Abdoulaye Diouf Sarr moo ko amal ci samedi ji ñu génn day na mu jeexee neexul de, na mu jeexee neexul de, parce que daf ci am ay ndaw jegeñaale Amadou Ba yoo xam ni kon dañoo taxaw ne lii du fi amee laa la wax, parce que nag jàpp nañ ne gis nga ndaje moomee tapale la, li ñu bëgg daal mooy samp Abdoulaye Diouf Sarr file def ko borom Ndakaaru Njaay jël Joob, la patron de Dakar. Eh way Samba laas de, gis nga xeexoo élection locale yooyu ci Ndakaaru Njaay jël Joob, waaw, waa Benno Bokk Yaakaar day ña ngay armé wu de, ña ngay armé wu de, waaye problème bi day mooy kan moo leen di jiite, problème mu leadership lañ am laa la wax. Waaw, waaye xoolal ma ndaje ma Amadou Ba, Ndeye Saly Diop, Maïmouna Sissoko, Moussa Sy nekkuñu fa woon, looloo ma jaaxal. Yéene kaay ma jamal jaa ngi ne waaye xoolal ci diwaanu Mbour gële diggante Sophie Gladima.
Ak Omar Youm, waaw, ña ngay xeexam de kan mooy jiite Mbuur. L'Observateur ne waaye diggante Aminata Touré mi le ak Macky Sall, waaw, Aminata Touré de ba mu demee ba léegi ni le laalewul ak Macky Sall, waxul ak Macky, amul ko Macky yónni ca moom, moom it amul ko mu yónni ca Macky dara. Te Aminata Touré day am na lu muy waajal, am na lu muy waajal de. Waaye élection locale yooyee kañ la? Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne ay jege ñaale président Macky Sall day, waaw, nee nañ élection locale yi mën nañ koo jàpp 23 wala 30 fan ci weeru janvier 2022. Xam nga lan moo tax ba nguur gi ci boppam kon di daw élection yi décembre 2021? Waaw, parce que ñi ànd ak Macky Sall day jàpp nañ ne gis nga jamonoy feet, mais kenn mënu cee campagne électorale. Yow tabaski bi ay booru le 20 juillet la, ginnaaw gi tam xarit dana dikk, màggal dana dikk, gàmm gi dana dikk ak feetu fin d'année 31 décembre. Yooyu dafa jar a bàyyi xel laa la wax. Te opposition bi loolu la mënul dégg. Matar Thioune day président Yëmbal ca kanam ci évidence yéeni kaay, waaw, nee na opposition bi ci boppam ñoo ragal a dem ci élection locale yi laa la wax. Benoît Sambou day ci Vox Populi, waaw, nee na gis nga opposition bi yam doon def ñoo ko def, ay nañ leen audité waat fichier bi, évaluation processus électoral bi, ñeeng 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 patiti patata. Looloo def opposition bi tey. Benoît Sambou ne Karim Wade, Khalifa Sall day, ah, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu daal di jotaat nag seeni droit civil yëpp. Le Quotidien yéene kaay ne contrôle mouvement étudiant yi day xeexu amical yooyee, waaw, mais enjeu bi xaalis baa nga ca ak politique ba ci bànqaasu université. Exclusive yéene kaay ne ginnaaw nag bañ leen lànkalee kon ni cay Adji Sarr, waaw, ñu daal di koy dem nag tuddee balin kumbaay balin, ah, ca Walfadjri la waroon jaar de, waaye yat wa génn na, parce que waa CNRA xamal nañ leen ne leen film boobee du fi jaar ci benn télé mar di tali. Waaw, cay Adji Sarr bàjjo bi, cay bàjjo bi, dossier yi bari na. Sud Quotidien gis nga tiroiru procureur mele, procureur boo xëccee tiroiram yi, waaw, dossier yi nga xam ne organe de contrôle yu état bi dañ leen a jam kat abaaraamu tuuma, waaw, dossier yëpp a ngay dee foofee ca bureau procureur laa la wax. Sénégal nag li leen gën a jaaxal mooy dossier pétrole bi nga xam ne jaaree na fa rek nax saay, mais ak luñ ci teg conc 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 di sañee ñëw dossier pétrole bi conc ba dana jug, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.